Imam Abbas Gadiaga, secrétaire général départemental, en même temps secrétaire général des imams Pikine Est. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Et li ñu ciy wax mën na bañ a bari, xanaa ay ndénkaane rek lay doon, ndax ku ne xam na ni lii fi Yàlla wàcce du Sénégal rek la ko wàcce, àdduna bi yëpp la ko wàcce. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi jógee ci lu mu gën a gaawee, te la cay toftalu nekk lu neex ci Sénégal ak ci réew yëpp. Et ginnaaw loolu nag, nun ñi ngi sant préfet ak sous préfet, ndax ginnaaw Yàlla itam lu xew lu ne, bu dee ci wàllu santé bi, bu dee ci wàllu sécurité bi, bu dee ci wàllu social, day teew. Nga xam ne kon fi mu nekk nii, fu mu teew rek, jàppal ni bàyyi na fu baree baree bari. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Bu ñu jëmee nag ci professeur Daouda Ndiaye, lii mu def ni bettul kenn, ndax moom bi dara xewul it, wàllu social, wàllu dimbale, Yàlla dogal na moom daf fa daan def démb ak barki démb. Fii mu dëkk fii ci Pikine ak ci yeneen régions yi sax, yaakaar naa ni ku ne teg nga ci sa bët, gis ni mi ngi dimbali nit ñi ci wàllu njàng mi, ci wàllu wér-gi-yaram gi, mais ci wàllu social. Kon tey bu defee lii, dañ koy gën a ñaanal rek, di ko jaajëfal, di xam ne rek li ma gën a neex ci moom mooy day def ba pare ànd ak modeste. Te Borom bi tabaraka wa taala dafa waxoon ni: inna allazina amanu wa amilu salihati wa axbatu ila rabbihim ulaika lahumul janna hum fiha xaalidun. Sadaqallahu mawlana asim. Ñi nga xam ne dañuy def te suñu defee ba pare ànd ak nag ak mbégte, te ku xool professeur Daouda Ndiaye gis ni bu defee lu baax ba pare day ànd ak mbégte, day ànd ak dal, mais day ànd ak modeste. Loolu dafa am solo lool. Yàlla nee na ñooñu ëllëg maa ngi leen di waajal ay ajjana yoo xam ne bu ñëwee directement foofu la ñuy dugg. Kon noonu foofu la ñuy xool Daouda Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Yéen ñi itam nag, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ndax jàpp naa ni feebar bi jàpp ngeen ci bu baax a baax a baax. Nu ñuy xool di seetaan, xam nañ ni yéen itam tëddatu leen, noppalootu leen, waaye nag Yàlla mooy fay, Yàlla na leen fay. Nit ñi gën nañoo xam yéen itam seen gëdd. Xam nañu dey corps santé bi li ñuy def ci Sénégal, mais xam nañu aussi ñi nga xamante ne bi ay journaliste lañu, muy média bi, li ñuy def ci Sénégal ci loo am solo lool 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 lool. Feebar bi wane na ko. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla génne feebar bi. Wasalaamualeykum wa rahmatulah. Waaw, loolu laay ñaan. Waaw, loolu laay ñaan, ndax xam nga bu fekkente ni bi ki lay dimbali daf lay dimbali ñaari yoon. Daf lay dimbali ci aaral la feebar bi mu bañ a agsi ci yow, waaye daf lay dimbali itam nag nga mën a yore sa njaboot. Ndax nag képp koo xamante ne bi dañ ñu la toogal, sa bopp tax ñun la toogal, même buñ la joxul woon dara it, toog bi moo ëpp solo. Waaye nag su fekkente ni bi am na luñ ci teg, yaakaar naa ni loolu nit ki dafa war a toog. Te it toogaay boobu mooy li nga xam ni moo mën a faj jàngoro bi, ndax ci sama dégg rek ak ci sama xam, jàpp naa ni jàngoro bi toog rek ko mën a faj. Li kër docteur yi di wax rek, toog ak set, lu mu bari bari toog ak set rek la ñu wax. Amuñu médicament bu koy faj, amuñu vaccin bu koy faj. Kon nit ñi nañu.